Taalibe murit bu bañ Ibadu Rahman, doo jullit. Bépp ahlu sunna wal jamaa bu contre taalibe cheikh, doo jullit. Yoroo atte yi, Yàlla moo yore mbir yi. Moo tax Yàlla xam na bu baax lu tax mu téye mbir yi. Bu ko joxoon nit, ñu bëri sanku. Yàlla bu joxoon mbir yi nit, ñu bëri sanku, ndax nit xol lay demee. Nga gis kuy wax en lay waxee en. Waaw, ñii duñu jullit, ay yéeféer. Yaay kan? Fuñ la yónnee? Fuñ la yónnee? Wa qulu linnaasi xusnan, wax leen ci nit ñi lu baax. Seydina Muhammad nee na: man kaana yumin billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran. Mu ne ko gëm Yàlla, gëm rasulillahi, gëm, del wax yiw. Munoo wax yiw, noppil. Wax du farata, wax du farata. Te ñun ñëpp kuñ fi yëddu gis yow sikk. Man mii di wax maa gën a sikk ku Yàlla bind. Yàlla moo natt rek ba taxaw fi. Kon nit kuñ fi yëddu rek gis yow sikk. Charru uyubina, suñu sikk bi gën a bon ci sikk yi, ihtimaamuna bi uyubi naas, mooy di yittewoo sikki jaam yi. Yàlla mooy sattaar, Yàlla mooy borom sutura. Ku dul sàng sutura aduna, kenn du la.
Alhamdulillah, la hawla wala quwwata illa billah. Jërëjëf imaam, Yàlla na suñ Borom subhaanahu wa taala sàmm la te defal la jàmm bi barakatil quraanil karim wa barakatil quraanil azim. Kii ku jara déglu la. Man bi ma ko xamee tax ko yàgg noonu, waaye bi may suivre ay xutbaam ak léegi war na ëpp weer. Wallahi alazim, mu doon koo xam ne alxuraan ak sunna gu wér a wér lay wax, ndax doxul ci dara loo xam ne day tàqale jullit ñi, doxul ci dara loo xam ne day féewale jullit ñi. Ñi nekk ci réseau yi, wallahi alazim, dangay fan yële dama toogoon ak kenn ci borom xam-xam yi di waxtaan ak moom, waaye ñi nekk ci réseau yi ñu bëree bëri dañ leen jéppi te xamuñu ne dañ leen jéppi. Ñi nga xam dañuy askanale seen bopp diine, di wax ci diine, ak ñi nga xam ne dañoo am fit nekk ci TikTok bi naan dañuy fatwa te amuñu xam-xam ngir naan dañuy fatwa. Xam nga loolu musiba la. Ñu bëri dañ leen jéppi, rawatina nag ñuy askanalee seen bopp ci alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ci bëri combat personnel la ñuy mëne ba pare nag di ko askanalee diine, te loolu musiba la. Ñun ñëpp xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay ñaanam yoo nga xam ne suñ Borom nangul ko ko woon, ba mu koy ñaan naan ko: Yàlla, bëgguma jullit ñi xaajaloo, maa ngi lay ñaan sama ginnaaw jullit ñi ñu bañ a xaajaloo. Yàlla xamal ko ne loolu du luy mën a nekk. Waaw, jullit ñi moom sa ginnaaw danañ xaajaloo moom, loolu du luy mën a nekk. Jullit ñi sa ginnaaw danañ xaajaloo, danañ xaajaloo. Kon ala kulli xaal, kon Yàlla xamaloon na sang bi sallallahu alayhi wa sallam gannaawam ummaam danañ xaajaloo, waaye xaajaloo googu noonu amul benn jaam goo xam ne war na taxaw di takfiir ab jullit naan ko yow safara nga jëm. Xanaa jaam boobu nga gis ne dafa def ab bokkaale gu wér, bokkaale gu leer naññ gu fës, waaye tamit amoo sax droit di ko yóbbu safara. Waaye am nga droit nasiixa ko, le defal ko ab fàttali, defal ko ab soññ, yedd ko, waaye amoo droit mukk naan ko safara nga jëm, ndax safara moom Yàllaay xool ku ko neex mu dugal ko fa. Waaye gis nga ñu ci bëree bëri, te loolu nag dama ko seetlu, am na groupe boo xam ne dañ ko bokkoon. Lii may wax nii laataa Covid gi la woon, laataa Covid bi. Li may wax nii yàgg na loolu sax. Benn groupe WhatsApp boo xam ne daanaka ñépp ñoo ci nekkoon, ñi nga xam ne muy murid beeg tijaan beeg xaadir, maanaam sofiyanke yi ak ñenn ñoo xam ne ci ñi nga xam ne dañuy topp alquran ak sunna, waaw, wala boog salafiste yi, ñun ñëpp ñu nekk ci benn groupe. Li may wax ni yàgg na. Groupe boobu dafa am ñoo xam ne ñoo doon wax, am ñoo xam ne duñu wax. Dafa am ñoo xam ne ñoom lañ def ñu mën di dugal ay message ci groupe bi, am ñoo xam ne mënuñu dugal message ci groupe bi. Li may wax ni yàgg na loolu sax, yàgg na lool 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 sax. Yaakaar naa boobu TikTok amagul, wala boog xamaguñu woon application bi. Léegi nag foofu noonu dañ fa daan waxtaan ci ay masalaat yi ni mel, di fa doon waxtaan ci ay tombi xam-xam. Waaye dañoo dem ba mu yàgg rek affaire bi doon ay mbiru yoo xam ne mbiru personnel la, maanaam ay mbiru personnel loo xam ne diine lalatu ko nag.
Léegi nag combat personnel yooyu noonu gars yi doon mëne ak een googu noonu nga xam ne amoon nañ ko ci seen diggante, moom lañ soppi indi ko ci réseau yi. Léegi nag di ko askanelee diine, di takfiir nit ñi, di takfiir tamit ay kuréel, naan diw mi safara la jëm. Safara mbirub Yàlla la, Yàllaay xool ku ko neex mu tàbbal ko safara. Waaw, saxaaba yu tedd yi sax ñoom dañ doon ragal ab seen mujj, dañ doon ragal seen mujj. Waaw, saxaaba yu tedd yi dañ doon ñaan mujj gu rafet. Waaw, dañ doon ñaan mujj gu rafet. Fii kenn xamul lan mooy sa mujj suba. Kon doomi aadama amul droit taxaw naan diw yow safara nga jëm wala diw yow aljana nga jëm. Da ngay gis nit koo xam ne day askanale boppam diine, eenal nit koo xam ne mbokki jullitam la, een goo xam ne een gu fës, wala eenal benn kuréel ci biir jullit ñi, een gu fës goo xam ne da leen day naan ah kuréel sàngam de safara lañ jëm. Sëñ bi, loolu musiba la. Taxaw ne kuréel sàngam safara lañ jëm, loolu li képp ku ko wax, nit koo xam ne nit ku ñeme Yàlla la, nit koo xam ne nit ku ragalul Yàlla la, nit koo xam ne ku ñàkk xam-xam la, nit koo xam ne ku amul ab maanute la. Ndax loolu ci loxo suñu borom subhaanahu wa taala la ne. Képp koo xam dafa taxaw di wax loolu, dafa min dafa taxaw jël palaasub Yàlla ne moom mooy àtte ki war a dugg aljana ki war a dugg safara. Ñun ay jaam lañ, dañoo war a yem palaasu jaam, donte ne àtte yi leer na ba noppi, maanaam Yàlla xamal nañu li nga xam ne moom la bëgg ak li mu bañ, xamal ñu xala lu xalaal ak lu xaram. Waaye nag lu aju ci wàllum àtte, nit ki mën na mooy Yàlla def lu ko soob ci kaw suuf, su deewee suñ borom subhaanahu wa taala àtte ko ca nom ko soobee, tàbbil ko ajjana. Loolu ku ci mën dara, kenn mënul ci dara. Kon moo tax jaam yi dañoo war a concentré wu ci seen bopp. Ku nekk na la sa bàkkaar doy, ku nekk na la sa bopp doy, ku nekk na la sa yitte doy. Jullit li ko war ci moroom jullitam mooy wax lu baax, def lu rafet. Loolu moom moo war ci diggante jullit ñi, mais pas di génne ay ayak ay ayibu nit, ak tamit di tiiñal nit, ak di jéem a sosal nit, ak di naan nit diw de safara la jëm, ak diw mii de nit ku bon la woon, nit ku yées la woon. Loolu da ngay taxaw ci palaasub Yàlla soo ko defee, ndax loolu mu ngi aju ci loxo suñu borom di àtte jaamam ca nam ko soobee. Beneen ba ca topp mooy réseau yi moom ñu ci bëree bëree bëri ñi nekk ci réseau yi naan dañuy fatwa ci kenn xamul, di tontu ay question, taal sa live ñu lay poser ay question ngay tontu ak yooyu. Dëgër fit gi ci ñi koy def ak dëgër fit gi ñu ci booleel, yow dalay leer ne kii amul ci benn fànn xam-xam ci diine lislaam, ci benn fànn xam-xam goo xam ne am na ci xam-xam. Da ngay gis ko am day taal live am ne day fatwa ci xadis te amul xam-xam, amul xam-xam ci fànn xadis. Gis ko am day taal live am ne day fatwa ci alxuraan, amul fànn, amul benn expérience, amul benn xam-xam ci alxuraanul karim, amul sax maxaarijul xuruf goo xam ne gu baax la, axkaamu tajwid tamit zéro, mu ne day toog di fatwa ci alxuraanul karim. Wala nga gis koo xam ne déggul dara ci fiq, xamul dara ci fiq, jàngul dara ci fiq, ne day fatwa ci fiq. Sëñ bi, loolu musiba la. Te li gën a doy waar mooy documentation yi nga xam ne moom la ñuy def di dem ak application yi ñuy télécharger yi nga xam ne dañ ci def traduction alxuraan jeeg yi ni mel, dañ koy utiliser def seen bopp ay boroomi xam-xam, di tontu ay laaj ci diine, di jàppee seen bopp ay boroomi xam-xam. Te loolu musiba la, di induire nit ñi en erreur ak tamit di gëmloo nit ñi loo xam ne amul. Ñu ci bëree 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 bëri ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ, ñu ràññee leen, ñu xam leen ci Sénégal, ñu ci bëree bëree bëri dañoo am naqaru xol loolu sax ci li nga xam ne moom moo xew ci réseau yi ak musiba yi nga xam ne mu ngi fi am ak een gi nga xam ne am na ci diggante jullit ñi. Dara waral ko lu dul aw tooñ. Dangay gis kenn ko xam day bokk ci ab kuréel, ñëw tooñ benn kuréel, ne yéen kuréel bii safara ngeen jëm, ay bokkaalekat ngeen. Ñoom tamit ñu fipp dal ci kuréel googu. Loolu musiba la. Kon boog yàlla nañ Yàlla defal dégg ak topp te yërëm ñu. Nastaghfiruka wa natubu ilayk wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Li ma bëgg a waxaat mooy dëgg, dëgg, dëgg mbirub Yàlla la. Yàlla moom moo ko moom, Yàlla leeral na ko ci alxuraan, du benn yoon, du ñaari yoon. Dëgg mbirub Yàlla la. Kon nag Yàlla xamal nañu ne dëgg mbiram la, kon jarul nga ciy sonn di werante.
Su dee dëgg rek moom moo la tax a jóg ak gindi am nit, jarul nga ci offensé nit ak tamit di wax ay wax yu ñaaw. Yow waxal li Yàlla wax ak yonent bi, yem fa, point. Nastaghfiruka wa natubu ilayk, wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.